Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Xuraasul Iraada ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, leen ñaanal jàmm xéwal. Di indi nag ab laaj boo xam ne dama koy jëmale ci ñu mel ni sëñ Cheikh ay maam ak Baye Mamour Bawo ak sëñ Abdou Khadir Ñang, sëñ Alaaji Jaañ, sëñ Moussa Ka ak mboolem ñi nekk ci groupe bi nag ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, sëñ maa dem bu bëgg lu baax. Ndax xëy na lii moom ci xalaat lay tege ak xam-xam, ndax ci réew mi la jëm. Baye Mamour Bawo fan yii doon na wax ne réew mi war nañ koo waxtaane. Man nag laaj bi ma ci indi tey mooy ndax nun ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne gouvernement bi solution la ci réew mi, est-ce que ñu ngi koy jàpp ba tey, ak itam est-ce que ñi ngi gis ay résultats ci wàllu avancement ci yi nga xamee ne ay coppeeku la yuñ bëggoon ci réew mi. Yooyu daal ci lay indi ay laaj ba xam gis nañ ay coppeeku, ak itam ba xam gis nañ avancement, ak ndax est-ce que teel na wala waragun nañoo mën a commencer alerter wala déet. Man nag ci wàllu tali bi moom ci laa gën a jëmale man sama xalaat ak li ma gisagun ci man sama wet. Man gisaguma ci avancement, gisuma ci sax ab tàmbali. Waaw, la daan am ci kaw tali bi ci wàllu téye nit, doo ko laaj sax ay kayit, doo xool sax oto ba ndax baax na, yow daal xaalis rek lañ lay jox. Chauffeur ba sax léeg-léeg du wàcc, apprenti ba ñëw joxal xaalis. Loolu moom tey la wàllu gën a aay. Ba nguur gi di soog a falu nag amoon na tuuti ab kii boo xamee ne doon nañ ragal tuuti, ay delluwaat nañ fañ nekkoon. Man mi dund naa ci bu yàggul loo xam ne maa ko fekkee. Man sama permis laa fàtte, mu téye ma, ma jox ko carte grise ak assurance, ne ko dama fàtte permis bi. Mu ne ma loolu de xanaa moo ko chef ba xam, dem jox ko kayit yi, ma continuer wàcce ki ma doon wàcce, dëppaat ñëw. Bi ma ñëwee maa ngi fekk ay xale apprenti yu bari wër ko, moom waa ji mu naan leen sampal sampal mooy joxeel 200 wala yaa xam na ngay joxe dem. Man ba ma ñëwee ne ko man dama fàtte sama permis, bu fekkee mën naa ko dem jëli, mu ne ma non, infraction bi am na ba pare, daal di ma bindal ma dem fay 6000. Mais daal lii am ci télé bi moom ku ne gis na ne mi ngi am ba tey, dara wàññeeku ca mbaa boog man gis naa ko. Léegi nag loolu laay laaj ba xam yéen ak yeneen yi ci des du côté boobu donc, mais bi ma mën a waxagun boobu la. Est-ce que gis ngeen ne gouvernement bi dana mën a changer dëkk bi wala daa teel? Ok, loolu mooy laaj bi ma indeegun ci tey jii. Xam naa bu samedi beeg dimanche yi jàllee nag dina indi beneen laaj ci loo xam ne moom diine lay doon, ci wàllu xëy na mbirum Malik ak nangam nangam ci yooyu ñu fi doon waxtaane barki dem, waaye bii laa indi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñoo ngi nuyu Serigne Jibril mi ci bunt bi, ñoo ngi nuyu itam Serigne Mamour Bawo, di nuyu Serigne Abdou Latif Mbacke, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci mbooloo mi. Sëñ Jibril maa ngi lay nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu Amadou Guèye Sané be bawuma kenn. Waaw, sëñ Jibril, bi nga indi de mooy bi gën a jafe lijjanti ci réew mi, boobu nga indi bi gën a jafe lijjanti ci réew mi, boobu nga indi boobu moom mel na at sax lijjantiw ko ay ñaari at, ndax fi mu nekk nii ni ma dégg ne ñu la gouvernement bi def pour lijjanti ko, loolu moo gën a metti sax ci gouvernement bi, moo gën a jafe ci ci xeeti lijjanti yi, ndax bu bëggee def électronique lépp ba nga xam ne empreinte bi ak policier bi duñ mën a tee def lu demee noonu, loolu ay c'est des multi multi milliards la ñuy dajale door ko mën a def ñoom.
Mën nañoo def nag sax ci mbubbam policier bi ci boppam bët buy xool boo xam ne lu mu def danañ ko gis. Waaw, mën nañ ko def, waaye ndax doole jooju Sénégal am na xaalis bu na toll? Sénégal amul xaalis bu toll noonu. Ñaareel bi itam, infraction bi 1200 lañ ciy fay, na ko ñëpp fay, na ko ñëpp fay. Waaw, ku fu jaar def ko rek da ngay fay. Bu fekkee ni population bi doole jooju ba di mën a fay ñoom amuñu ko, ñu ne léegi infraction boo defati ñu bind ko, pointé ko ci sa permis, bu ma tee nangam infraction dootoo dawal. Loolu soo ko defee di nga toog ba Sénégal duñu am 15 chauffeur, ñëpp ngay génne sànni ci àll bi ne dootu leen dawal. Ak sa askan wi moo demee noonu. Ah, benn solution ba ma gisoon ci Arabie Saoudite nag, góoma dina ñëw Sénégal, ndax solution booba mooy bi fi tubaab bi nekkoon bi ñu fi ne, te loolu boo ko gouvernement bi defoon, ñu ne kii léegi damel la ak teeñ. Mooy boo nangam ak nangam moom boo ko defee dañ lay jàpp, dañ lay tëgër ba ñëw tëral la ci tëri bi, dóor lay liif ba nga taali ci la nga dem. Te loolu daanañ ko def Arabie Saoudite. Kon ñu ne kii buur ba ndekk jaamam la, day dóor nit ñi. Moo tax ak a jafe lijjanti, ak a jafe lijjanti. Boo ko defee permis à point, bu jeexee te dootoo dawal, gaa yi bañ, waa Sénégal yi bañ. Soo ko defee infraction bu ne da nga fay 1200, gaa yi gerew bañ, ñoom ñi dawal ñooy bañ. Soo ko defee ni boo ko bëggee def ni kon léegi damay def ay contrôle yoo xam ne yi ay caméra de surveillance lay doon yu ndaw yoo xam ne dañ koy def, dañ koy monter sax doon mu nekk ay bouton ci police bi, ci bubbam police bi. Lu tee gaa yi danañ fexe ba def ko te doo ko xam. Yaa ngi dégg? Soo ne léegi kon ku fi defati infraction nañ la jàpp dóor ba nga tàlli. Sénégal xamul, Sénégal xamul loolu, Sénégal xamul loolu. Yaa ngi dégg? Léegi nag ban solution lañ ci am? Ban solution lañ ci am? Kenn xamul. Waaw, ndax bu njëkk boo ca jamono tubaab bi surcharge boo ko defaan, emprunté bi lagg ci porte, ci marchepied bi, bu dikkee dañ koy jàpp. Booba gadron nga gadron bari, booba rang nga gën a bari, dañ koy jàpp dóoru ba duma ba mu tàlli, ñu di ko raamloo ci rang bi ba noppi le chauffeur bi demal. Maanaam bu ko defoon te ñu jàpp ko gàddi gaal, chauffeur ba jëm Tambacounda, chauffeur bi du ko yóbbu, day dem. Ñaareel bi ko ëpp ci biir taxaw ci biir, bu la jàppee nga di ngay passager, noonu la tubaab bi dem. Loolu laa taxoon kenn ñi mu ko, loolu mënu ñi mu ko def tey jii. Maanaam réew mi li ko yàq moom fu ngeen ko dul xamee mooy démocratie moo ko yàq. Te itam boo fi jëlee démocratie mu gën a yàqu, ndax africain ku ko def buur bu dul wàcc, mu def mu africain noir yi ku leen def buur bu dul wàcc, ñu def population bi ay jaam. Boo ko defee nguur gu yéeg di wàcc itam, boo toogee ñaari mandat wàcc, nit ñi itam boo dañ la naan dëngal far force, baa nga bàyyi ñu dëng ci far force. Boo ko defulee sa premier mandat du yegg, danañ la wàccee. Kon ci yéeg gën a yéeg rek wàccee ñu nekk ba faw. Moom xam naa ne mbir mi moom man moom xaw li ko lijjanti man xaw ma ko, moo tax du ma ko nangoo, du ma ci nangoo toon. Li ko lijjanti daal xaw ma ko. Waaw, li ko lijjanti ci Jibril xaw ma ko de, ndax foo mu nekk noonu ñooñu joxe 1000 francs, boo taxawoon ne leen joxe lu joxe 6000 far force, yow di nga am soxla. Ñoom ñi nga xam ne ñooy joxe 1000 francs ñoo ci dul d'accord. Waaw, boo du taaye ne waa Mauritanie njaam jeex na fi, jaam yaa jëli yet uti pale ne danañ doon jaam far la force. Boo bëggee jëlee samp bi, ñii samp xeex ak yow, ja xaw naa jafe de. Xëy na gaa yi tontu ko, waaye man de solution bi xaw ma ko. Cheikh Jibril daal xam naa ne solution boobu daal gouvernement bi mi ngi ci moom, Dégg naa ñi ngi ci, waaye noonu ma la wax lool dina jafe ci ñoom lool, dana jafe ci ñoom lool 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 lool, dina jafe ci ñoom lool lool lool, jafe goo xam ne gi sax ko wax sax doo ko gëm. Ni ma dégg ñu ne noonu lañ ko bëgg a fajee, nga xam ne caméra de surveillance maanaam de mënut a nekk caméra de surveillance yi fixé, ndax bu nekkee caméra de surveillance boo xam ne dafa fixé ci benn place, kon montage bi dina am fu ñu dul monté, te routière yi ak déplacement yi ñuy def mënuñu leen a obligé de leen ci ron caméra de surveillance ngeen di taxaw fa force. Waaw, te boo demoon ba def ko ne ci caméra de surveillance ngeen di taxaw par force it, ah moom ak emprunté bi am nañ beneen lijjanti bu ñu mën a lijjanti bu dul caméra de surveillance. Xam nañ beneen lijjanti bu ñu mën a lijjanti bu dul caméra de surveillance. Te itam xam naa ne ki nga xam ne mi ngi jóge fii waroon a dem Tamba, ñu def infraction, ñu bindal ko ne ko may nañ la fii ak 3 fan nga dem fay ko, jox la ko jël sa permis téye ko. Gendarme bi ne la man maa ngi nekk gendarmerie Popenguine, wala man maa ngi nekk gendarmerie campement Ngexoox, wala maa ngi nekk gendarmerie Saly, ndax ñoom ñëpp monté ci kaw tali yi. Nga yor ay client, nga dem ak attestation bi, wëlbati ko foofa ñoraat ay client ñëw war a jàdd dem fay infraction bi, client yi ne déedéet ñun dañuy dem seen yoon, loolu duñ ci d'accord. Nga gaare oto bi ci garage ba, jël oto dem fay ko, jël sa permis ñëw, loolu receveur bi ci d'accord moom itam, ndax naa day yàq sama liggéey. Moom daal xam naa ne daal particulier daal moom mënees na ko lijjanti, waaye transport bii ma gis ni mu demee lii ba nañ ko lijjanti dana metti de, ak ka jafe lijjanti. Ah, jiima lijjanti luñ mënta lijjanti nag, ña téléga lijjanti amu ci bàkkaar, ndax danga caa mënu dara. Waaye xam naa ne Sénégal gii de sëñ Jibril, ni ma gisee transport bi demee ko ak nii ñuy doxale, nga xam ne waxuma la lool sax, waaye ku sañ te transporté day transport war gaynde cak-cak façon bu ne day am ci yoo xam ne loi bi mayewu ko, loi bi mayewu ko ci Assemblée nationale, mayewu ko fa. Waaye tey loolu yëpp soo ko bañee, bu Bassirou Diomaye taxawoon tey tere loolu lépp ne moto du transport amul ci loi bi, particulier wëlbati ko doon transport amul ci loi bi, ndax transport en commun ab permis la, dafa am poids léger, am poids lourd, am transport en commun. Poids léger mooy ñoom Jibril Gueye, ñoom dawal seen oto dem ñëw lañ man, waaye duñu yenu lu diis. Poids lourd mën naa yene ay camion di ko dawal, di ci serse ay marchandise, ay tonnage. Transport en commun nag ay nit yi ñoo ciy tukki di dem ak a ñëw. Transport en commun ak permis la, poids léger ak permis la, poids lourd ak permis la. Fii nag transport en commun bi ci boppam poids léger yi ñoo ko fi def ci Sénégal, poids léger yi ñoo koy def fii ci Sénégal. Gouvernement bi day defar ab garage am teg fee ba noppi nit ñi dem àndandoo dem ut seen oto ay particulier, def garage boo xam ne ñoo koy defar seen bopp feneen di transporter dem ak a ñëw. Ñoo xam ne ñii bu ñuy dagg bu ñuy fay assurance, duñ fay assurance de transport en commun, assurance bu benn nit la ñuy fay, benn oto. Léegi Bassirou Diomaye taxaw ne loolu moom danaa ko fi jëlee, kenn mënu ci dara. Ñu ne ah, mu ne mënu ci dara, ko def maag yow la. Ñu ne kon baax na, lu da ngaa bëgg na toog ñaari mandat, sa benn mandat balaa mat nu dajaloo ñun ñëpp danañ fulli di fulli di fulli ba fal kin bëgg. Waaw, Danañ folli ba fal kin bëgg, ki nga xam ne ak ndëngte lay ànd ak loolu, nu ànd ak moom ci loolu. Foofu la ñuy mujj ak ñoom. Ku yëg rek wàcc làmbi golo. Askan wi dañu war a jàngalaat, yar leen. Sénégal fii ba 25 at nga koy soppi muy të, te doo ko soppi ci ay yet, mais danga koy soppi ci organisation ak yar nit ñi ak jàngalaat leen ak former leen. Ci loolu rek nga ko mën a defee de. Bu fekkente ni loolu mënu ko am nag moom, solution yi ñuy xool daal, boo xool gis nga gis sikk. Waaw, solution boo xool nga gis sikk. Moo tax daanaka tontu ci du yomb. Solution bi yi bii benn boobu nga indi, boo ci xool nga gis sikk, boo ci xool rek nga gis sikk. Boo demee ci réew mu mel ni Saudi ak yeneen réew yi, oto bi nga xam ne day jóge Ndakaaru jëm Ndar, du daw fu dul Ndakaaru ak Ndar, feneen fu ñu ko jàpp te mu dee. Te oto bi dañ ciy bind oto bi bu jógee pompier day jaar croisement Diamniadio dem ba Thiès jël yoonu Ndar, du ko wàcc nag ba Ndar, du wàcc tëli bi dem ci beneen dëkk. Waaw, Ndar rek. Louga sax du dugg ca garage ba, da koy romb. Kébémer du dugg ca garage ba, da koy romb. Koo xam ne ci kaw tëli bi nga nekk daal, yaa ciy nekk. Yow lañ may, yow lañu may nga dugg ci. Buñ ne ah oto Louga nag, mun ñu ne oto Louga tam bu jógee fii Louga dong lay yem, te fa lay yem, te du wàcc tali bi ba muy egg Louga. Su eggee Louga nag sañ naa wàcc tali bi dem ca garage ba. Bu ko yëgaatee garage ba Ndakaaru lay ñëw, du jàdd fenn. Waaw, kii ne man Tiwaawan laa choisir, mu ne kon boo jógee fii Tiwaawan ngay yem, kuy dugg fii ba Tiwaawan ci yow lay dugg. Waaw, amul yàkkale, amul foraatu, amul dara. Waaw, oto bi dañ koy bind ci faar gi, béréb sàngam la jëm te tali nangam lay jaar te du ko wàcc. Loolu amul Sénégal. Waaw, boo demee bokk croisement Diamniadio, yow boo jógee Ndakaaru jëm Ndar, gis ku jëm Kees nga jël ko, gis ku jëm Njaaréem nga jël ko, gis ku jëm Mbuur nga jël ko, yaa nga biir Ndakaaru de. Gis ku jëm Tambacounda nga jël ko, gis ku jëm Koussanar nga jël, ñëpp nga boole leen fa dese. Ne nag bu ma demee ba croisement Diamniadio, fu ci ëpp ay nit ma jëm fa, ñi ci des ma wàcce leen, yàkkale leen oto ba fa nekk moom tam te niiwle. Bu demee foofa togg ak tigg da lay doon di tardel doomu aadama yi. Waaw, ki jëm Kaolack te yor client yi Ndar dafay taxaw di wër ko jëm Ndar ba mu jox ko client yi Kaolack xam ya ak client yi Ndaram ya. Ki jëm Ndar te yor client yi Kaolack it day bëgg a dem ba foofa toog fa ba gis ko jëm Kaolack mu yekkal la client yi Kaolack xam ya. Ki jëm Kaolack day dajaleel ki jëm Ndar, ki jëm Ndar di dajaleel ki jëm Kaolack, te croisement lañ ko nar lijjanti ji. Loolu loo ci man, loolu mënoo ci dara, loolu mënoo ci dara ba dara booloo jeex. Waaw, waaye nag su fekkente ni oto bi bind nañ ci ma nga jóge pompier jëm Ndar, yow bu Jibril gi nga ñëw jëm Njaareem, gis ñu bind ci mi ngi jóge pompier jëm Ndar, te loi bi nee na boo ci duggee Ndar ngay wàcc far force, doo ci dugg, dañ ko ciy bind. Noonu la ñuy def ñoom noonu lañ ko faje. Boo fi jógee jëm, boo fi duggee Ndar ngay wàcc de, boo jëmee Njaareem it Ndar ngay wàcc. Yow yaa koy gis ne man oto buñ bind Ndar laa jëm, du ma ci dugg, ndax kon dañ may wàcce ci Ndar far la force. Ki jóg ki jëm Kaolack it bu ko gisee du ci dugg, ndax dañ ko naan boo ci duggee boo wàccee Ndar ngay wàcce ci de. Waaw, waaye doo wàcc feneen, te paasam Ndar ngay fay, paasam Ndar ngay fay. Te yow soo fekkee ni jëm nga Kaolack gis otom Ndar dugg ci, nga dem ba jam ñaaje it ne ko arrêté damay wàcc itam, fekk wàcc nga fa, fay nga paasam Ndar, da ngay wàcce oto bi continuer, du fa taxaw. Noonu la ñuy doxalee, oto bu du fa taxaw, da ngay continuer. Kon léegi da ngay yàkkamti jële jóge Ndakaaru fay paasu Ndar wàcc jëm ñaajo di xaar oto bu jëm Kaolack. Soo yàkkamtee ba jël oto Mbuur it da ngay fay. Moom daal doy na waar, ñoom noonu lañ koy doxalee. Mais loolu mënoo ko fii Sénégal. Sénégal mënuñu loolu, Sénégal mënuñu loolu. Fi mu nekk nii boo jëlee transport bi yëpp daje ko ci garage bi, nit ñi ci garage yi la ñuy fanaan ngir tardement. Soo ubbee garage bi def war gaynde, garage bi nga def war gaynde yi, d'accord ci nañ war gaynde yi nañ ko def. Su boobaa garage ba su wër ba 3 fan dafa am direct du yëpp. Moo tax kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko lijjanti.